Rëy boo saxee istixfaar istixfaar 200 yoon ak fanweer, 260, xam nga ne Yàlla jéggal na la. Kon lii Alquran wax na ko. Bi ci tegu mooy salaatu ala nabi, moo gën a neex a lay. Ñaar la boole yoo xam ne nekkul ci genn jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla goo waxati ci Alquran, Yàlla day wax ne def leen, waaye moom may wax defut. Yàlla digle julli, julliwut, Alquran tegtaliwut ko. Yàlla digle xoor, xoorut. Moo digle joxe asaka, joxewut asaka. Waaye nag boo seetee ci waxin la rek, waaye boo seetee julli ci yonantu bi, Yàlla dafa ne maa ngi ca maag samay malaaka, door a wax ne nekk leen ci, ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, door a wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon da caa nekk, da caa nekk ba pare door ñu caa nekkiloo. Waaye yi ci des yëpp du wax ne maa ngi ci nekk leen ci, maa ngi ci nekk leen ci. Ci julli ci yonantu bi rek ngooy fekk. Loolu Alquran na ko xamle. Buy sunna nag ci jàngaleem yonantu bi, sunna rek ci julli ci yonantu bi ngay fekk Yàlla ne ku def ma def. Xeeti jaamu Yàlla goo waxati, Yàlla bu wax, buy wax day wax ne ku def ma fay, ku julli ma fay, ku joxe asaka ma fay, ku xoor weeru koor ma fay, ku xaj Màkka ma fay. Waaye julli ci yonantu bi dafa ne ku ko def ma def ci yow, ku def ci yonantu ma def ci yow. Bu Yàlla defee ci yow, buntu yëpp hubbeeku. Seet ko, dafa ne man salla alayka salaatan wahida sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'a. Ku julli ci yonantu benn yoon, man Yàlla ma julli ci moom 10 yoon. Ku julli ci man yonantu bi 10 yoon, man Yàlla ma julli ci yow 100 yoon. 100 jullee Yàlla dafa xaj ci doomu aadama. Loo bon bon, bu Yàlla jullee ci yow 100 yoon, sa lépp hubbeeku. Foofu la mag ñi jëlee. Moo tax gis nga jàngalee mag ñi leneen la. Foofu ngay déggee li Seex na Tijaani wax ne benn perab salaatul faatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul faatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool. Neex naa dégg, jërul sa compliqué. Ki xamul dégg nag ñoo ñëw di ko soril. Kon kay Seex dafa wax ne Alquran salaatul faatiha ko gën. Fu la ko, ku la ko wax? Seex dafa wax loolu. Xam nga loolu noo koy déggee? Parce que yow boo jàngee Alquran 100 000 yoon, yaa ko jàngee ci sa làmmiñ wu bon wi ngay xasee, wi ngay jëwee, wi ngay fenee, wi ngay rambaajee. Waaye nag yow bi nga jàngee ci yonantu bi julli ci moom, Yàlla moo jàng ci yow. Waa dama ne benn jàng ak Yàlla ci yow mën naa ëpp 100 000 kaamil. Neex naa dégg. Te imaamu Yaddaali boo demee ci wasila dafa ne julli gi ma bëgg a wax sax, ku ko julli ci yonantu bi 100 000 kaamil la wax. Dafa ne ku julli julli gi, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi anfasil maxluqat, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi ashhaaril mawjudat, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi bidayati wa nihayat min al maadumi wal mawjud ila abadil abad. Lii la wax ci wasila. Imaamu Yadaali wax ko, mu ne julli gi ma wax, ku ko julli wenn yoon yaa ëpp doole ku jàng 100 000 kaamil. Te julli googu salaatul faatiha ko ëpp doole. Xam nga nag ngëneel ak yool duñ benn. Léegi-léeg dara gën dara, jàllar bi ku la ko gën loola ëpp ko yool. Boo xàmmeewul nag ngëneel ak yool da nga daanu. Usulal koy jàngal. Boo seetee tey aj Màkka dox ak aj Màkka war, aj Màkka dox moo ëpp yool. Yonentu nee na kuy aji Màkka dox, jéegu boo jéegu ñu bind la 700 ci yool. Boo ajee Màkka nag nga war, li nga war jéegu bu mu jéegu 70. Kon xanaa dafa mel ni dox a ëpp yool, waaye nag war a gën, parce que yonentu bi muy aji dafa waroon war doxutoon. Kon ngëneel ak yool nekkuñu benn. Salaatul faatihi alquran a gën lu ñuy jàng, kenn du ko tëkkaleeg dara, waaye du wut ci ñëpp. Ki nga xam ne bu jàngee alquran, bu alquran diglee du def, bu teree du bàyyi, bu xuppee du tiit, bu béglee du bég, bu waaraatee du waaru, bu xisaa du yéemu, kooka bu jàngee alquran, alquran da koy rëbbu. Ndax yonentoo ne rubba qaari'in fekk wal qur'aanu yal'anuhu. Waaye loo bon bon nag salaatul faatihi du la rëbbu. Soo yeboo sàcc di ko jàng, njaalo di ko jàng, fen di ko jàng, du tax mukk salaatul faatihi rëbb la. Amul ci sunna fuy wax ne mukk ku julli si yonantu bi Yàlla rëbb la, xamut. Moo tax kon boo ko bëggee dégg da ngay jàpp ne salaatul faatihi kilo cere la, waaye nag alquran saakoob dugub la. Dana neex a maanaam misaal ci Siise Siise yi. Xam nga dëkkab Siise boo wàcc ne waaw kilo cere ak saakoob dugub lu ci gën, lu ñu lay wax ñépp dañuy wax ne kilo maanaam saakoob dugub moo gën. Lu tax? Moo gën a bëri ay kilo. Waaye buñ la ne kilo cere ak saakoob dugub bu gën, waa gi ne la maanaam saakoob dugub a gën, da nga koy wax ne ko buy ko xiif. Waaye xam nga ne buy ko xiif jël cere jaa gën jël saakoob dugub ba de. Kon dañoo xiif nag, nañ xem ci salaatul faatih. Fu mu ne jamono xiif lañ toll. Boo jëlee saakoob dugub fekk xiif a ngi lay bëgg a rey, te balaa nekk cere da nga soq, da nga suusal, da nga mooñ, dañ nekk jaar fi nga war a jaar, jëlal cere ja lekk rek. Kon salaatul faatiha cere la.
Alquran saakoob dugub la. Fokk kon ñu mën koo xamee noonu. Bi ci tegu kon ñun Yàlla jagleel ñu salaatu ala nabi la ñuy def. Alquran wax na ko, wax naa la alquran yépp Yàlla dafay wax ne def leen, waaye du wax ne maa ngi defandoor ak yéen. Julli ci yonantu bi rek la ne maa nga ca maag samay malaaka, ñëw leen fekk ma ci. Sunna tamit ba mu jeex, foo fekk yonantu yi wax day wax ne ku def ma fay, ku def ma fay. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amthaliha lay alquran di wax ak yeneen. Waaye doo fekk mukk fenn fu Yàlla di waxee ne ku def ma def. Ci julli ci yonantu bi rek moo am garaat booba, moom kenn. Ñun nag Yàlla baaxee ñu julli gi gën ci julli gi ñu gis yonantu bi. Julli yi ñu julli ci yonantu bi bëri na, mën na ay téeméeri téeméeri téeméer, waaye yooyu yëpp bii seen sang mooy salaatul fatih. Léeg-léeg nit laaj na waaw, salaatul ibrahima yi nekk fi, yeneen salaatu yi nekk fi, ngeen ne salaatul fatih moo gën. Lu neex a lay la. Salaatu goo gisati ñu koy wax ci yonantu bi, bu amul lim rek am na tur. Julli gu amul lim te am tur, nga koy fekk juróomi turu yonantu yi original ya, salaatul fatiha moom kenn ko am, amul ci geneen. Fekk nga boo seetee fatiha juróomi turu Yàlla ci ne, nga jàng maanaam salaatul fatiha juróomi turu yonantu bi, ñoom kenn kese mu dëppook ñoom ñaar. Moo waral fatiha lim am juróomi turu Yàlla te gàtt, moo tax mu gën ci, moo tax maanaam mu bokk ci li tax mu gën ci alquran. Salaatul fatiha mu am juróomi turu yonantu bi te gàtt, juróomi turu originalam ya, moo tax tamit mu gën ci salaatu ala nabi ci benn ba. Boo seetee tey bi nga jàng salaatul fatiha juróomi turu ngi ci, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin du benn, il fatihi ñaar, wal xaatimi ñett, naasiri du ñeent, wal haadi sama turandoor ba mu jeex doo ko gisati. Juróomi turu yonantoo nga. Ñaareel bi, yeneen julli yi ci des bu ñu amul tur wala ñu am tur day am lim. Gisoo julli gi ma jàng léegi mu nga xam ne 100 000 kaamil la, dafa am lim. Dafa ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat, nox yi mbindeef yi. Am ñu ne jullil ci yonantu bi xom xobi garab yi, ñii ne jullil ci yonantu bi kem peppi suuf yi, ñii ne jullil ci yonantu bi kem sa mbindeef yi. Salaatul faatiha xam ne loolu bëri na waaye day jeex. Mu ne yow Yàlla jullil ci yonantu bi xàqa qadrihi, dayoob yonantu bi ni mu toll, moo ëpp peppi suuf yi, moo ëpp xobi garab yi, moo ëpp nox yi mbindeef yi. Loolu tax salaatul faatiha lim leen ëpp tax mu ëpp. Boobaa damir gi ci yonantu ci Yàlla lay dellu de. Buy nag koo xamee dafa nekk ci bidaaya, su boobaa damir gi ci yonantu bi lay dellu sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow tijaan bi nag xam nga ñaata yoon ngay julli ci yonantu bi par at. Yaa ngi julli ma salaatihi ala xayril bashar 118 260. Yaa ngi julli ci yonantu bi 100 000 yoon. Yaa ngi julli ci yoon 100 000 yoon ak 10,800 ak 260. Te yonantu bi wax ne ku julli ci man 1000 yoon rek la wax, 1000. Sama mbagg ak sa mbagg dañ riisaloo buntu aljana, xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg. Ma ne nañ dugg rek, dugg rek a xam njariñ. Soo boo dugg ñi door a dugg, waaye nañ dugg rek. Kon dama ne loolu xam na doole. Mu des nag laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boo jàngee ci alquran, Yàlla lim njëkk wax mooy xam leen ko, fas ko. Fa'lam annahu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boo ko seetee mooy baat bi joxe màndarga ci dugg ci lislaam. Ku ne dugg naa ci lislaam te waxoo laa ilaha illallah, duggagoo fenn, amagoo dara. Mooy baat boo xam ne tamit ku mujj ci sa làmmeñ ak mbon goo mënoon nekk nga dem aljana. Mooy baat boo xam ne boo calculé xaraf ya, 20 xaraf la ak ñeent. Boo xoolee bis bi ñaata la, 24 heures, 20 waxtu ak ñeent. Moo waral boo ko tuddee bàkkaar boo def ci 24 heures Yàlla jéggal la ko. Boo calculé baat ya, juróom-ñaari baat la, safara juróom-ñaari buntu la. Baat bu ne day tëj buntu. Boo waxee laa ilaaha illallaah juróom-ñaari baat, baat bu ne tëj buntu, juróom-ñaari buntu yi safara. Buñ tëjoo fooy demee safara. Muy baat boo xam ne boo ko waxee yonentu ne aras yëngu, Yàlla ne ko doo dal, mu ne ko naka laay dalee te jéggaloo ki wax laa ilaaha illallaah. Am na doole. Moo waral baat boo jaamu Yàlla goo gisati, bu ko Yàllay santaane day am lim, wala mu am melo, wala mu am jamono, ba mooy laa ilaha illallah. Julli am na lim, or weeru koor am na lim, aj Makka am na lim, aj joxe asaka am na lim. Baatu laa ilaha illallah amul lim. Julli limam ñett rek la mën a doon, benn muy julli ak ñaari rakkaa, wala muy ñetti rakkaa, wala muy ñeenti rakkaa. Amul julli gu mën a génn lii. Kon am na lim. Boo ko seetee tamit or weeru koor am na lim, 30 fan la mën a doon, wala muy 29 fan, muy sahru Ramadan. Boo seetee tamit maanaam aj Màkka am na lim. Booy aji foog nga wër Kaaba ga ñaata? Juróom-ñaari yoon. Boo koy seet da nga dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, mais taxawaaye juróom-ñett lay doon. Nga sànni xeer ya benn bu ne juróom-ñaar.
Tabaarkàlla, yooyu yëpp ay lim la. Waaye nag tudd Yàlla moom amul lim, ndax boo jàngee ci Alquran, Yàlla day wax rek tudd leen ma lu bëri, lu bëri la wax. Fazkurullaaha zikran kathiran. Waxut lu bëri ci ñun, lu bëri ca moom, lu bëri ci Yàlla kenn dafa xam ni mu toll. Xeeti jaamu Yàlla goo waxati gudul tudd Yàlla am na jamono muy waxtu. Julli dafa am waxtu. Aqimi salaata li dulooki shamsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Muy waxtu ngeen na ko yonantu bi jàngalee, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe. Waaye bu waxtu jotagul nga bëgg a julli, amoo julli. Or weeru koor dafa am waxtu. Bu weeru koor jotagut, bu koor goo mën a tudd koorati, mën a tudd weeru koor. Bu paasee nga tuddee ko fay. Xaj Màkka dafa am jamono, mooy alxajju ashurul maalumaat. Kon muy wori diggi tabaski, ñii ne 10 fan ci tabaski, ni ñu 20 fan, ñeen tabaski lépp. Waaye tudd Yàlla moom amul jamono. Heure boo tuddee Yàlla, Yàlla fay la. Noor la, nawet la, ak nu man doon. Dafa wax rek ne fazkuruni azkurkum, tudd leen ma, ma fay leen. Fay leen ma rek, tudd leen ma rek ma fay. Bi ci tegu tamit, tudd Yàlla, jaamu Yàlla goo waxati am na melo. Seetal julli, melo mooy taxaw wala toog. Soo mënul taxaw da ngay taxaw, boo mënul taxaw nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk a wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul nga tëddee ndeyjoor wala càmmooy wala jaaxaan. Naka noonu buy xoor weeru koor am na melo, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee. Buy aj Màkka am na melo, mooy lëkkaayoog taraxlaayu, boole wax la baykaag wër kaaba gaag taxaw safaak marwaak yooyu. Tudd Yàlla moom amut melo, noo ko defee Yàlla fay. Soo mënee taxaw toog tudd Yàlla fay, nga tëdd Yàlla fay, ngay dox Yàlla fay. Ndax dafa ne rek alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon tudd Yàlla mooy loo xam ne noo defee Yàlla fay. Tudd Yàlla mii nag, melo yi mu làmboo moo tax yonentu bi ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci loo xam ne wax naa ko maag sama moromi yonentu yi mooy baatab laa ilaha illallah. Kon am na doole. Laa ilaha illallah boobu nag, tijaan lim ci def par at, soo ko calculer 100,000 la lay jox ak 900. Kon dëgg-dëgg laa ilaha illallah tijaan yi kenn mënul leen ci. Mu des nag ñu ne ñu waaw, kon yéen lii nag leer na: istixfaar alquran, maanaam salaatu al nabi alquran, laa ilaha illallah alquran, lu ngeen ciy jëli ci sëriñ? Xam nga léeg-léeg ñu jamee ñu ko. Waaw, lu tax yéen lii alquran wax ko, sunna wax ko, lu ngeen ciy uti sëriñ mu leen koy jox? Ma ne leen bëgg a bokk. Mbir mu ne boo ca bëggee bokk, da ngay seet ku bokk mu boole la nga mën a bokk. Waaye ku bokk ndax mën naa boole kenn? Mbiram jàmbur mën ngaa ñëw dugg ki te boole wuñ la. Li la koy xamal, xel sax nangu wut ko, waaye tamit alquran nangu wut ko. Alquran day wane ne mbir yi ku ci bëgg a bokk foog nga am ndigal. Seet ko ci Aadama ak Iblis. Aadama bi mu tarxiisee ci zaahir ci lekk garab ga, Iblis maanaam tarxiis boole zaahir ak baatin yëpp ci ak rëy. Aadama nag bëgg a dellu siwaat, sàkku ci Yàlla ndigal mu jox ko ay baat yu muy sikar. Moo doon rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Mu sax ci lii di ko sikar. Waaye nag ba mu ko doxee di sikar, Iblis dégg ko, commencé koo toppandoor ca baat ya di wax nay aadamay waxee. Waaye ba décret ba wàccee, bokkut ci aadama mi amoon ndigal rek la Yàlla jéggal. Moo tax alquran ne fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin, lu ca tegu fataaba alayhi, alayhi ma amut. Ba tey fataaba alayhi ma amagut. Kon moom kenn mi amoon ndigal moom la Yàlla jéggal. Bi ci tegu tamit ñaareel ba jaayante la rek la, jaayante la. Te jaayanteeg Yàlla wala jaayanteeg yonantu bi wala jaayanteeg ndonol yonantu yi, Yàlla yàgg yàgg na koo gërëm. Saxaaba ya keroog bañ jaayanteeg yonantu bi ca Xudaybiya juróom-benneeli at ca gàddaay ga, ba mu àndeeg fukk maanaam junney soldaar ak 400 ne umra ma tax a jug, ñooña gaw ko ne du fi umra ji ca xisa bu gudd. Bañ jaayanteeg moom ki deretu Usmaan, lu Yàlla wax? Laqad radiyallahu anil muminin iz yubayi'unaka taxta shajara. Moo tax sax même ki lay may wirdo wi, li lay xamal ne jaayante la, bu la waxee sarta yi ba mu pare, da lay jox loxo ne inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una laa yadullahi fawqa aydihim. Waaye ma ne ku jaayanteeg Yàlla, Yàlla gërëm, ku jaayanteeg yonantu bi Yàlla gërëm, ku jaayanteeg kuy dox ci mission yonantu bi Yàlla gërëm. Waaye dama ne boo seetee sax jaayante gu am solo la. Dama ne Yàlla bam ne tudd leen ma lu bëri, jéggalu leen ma, dee leen julli ci man. Yow nga dem sukk ci mag mu mel ni Alhaji Abdallahi Ñas, mag mu mel ni maam Khalifa Ñas, mag mu mel ni Cheikh Abbas Sall, ne ko pare naa ngir jaayanteeg Yàlla ci lii mu wax. Yaa gën a pare ngir matal ci ki jaayante wut pour def loola. Moo tax la nga cay def moom ma jaayante wut du ko def. Loolu nekk na lu leer. Ñetteel bi dama ne sax Su fekkoon ne maanaam duhul sax jaayante, alquran waxut ko, dara tegtaluwut ko, ñun ñoo jël volontaire rek ngir bëgg Yàlla. Bëgg giñ bëgg Yàlla, gis ku bëgg Yàlla jiituñu ca, ñëw ne ko fas nañu yéen a jaayanteeg yow nga wan ñu yoon wi ñuy jaar. Wallaahi bu ko alquran waxutoon, sunna waxut ko woon, benn borom xam-xam waxut ko tamit, li kon Yàlla gërëm ko. Dama ne mbooleem sariya yi fi mos a jaar yépp, benn bu ca nekk waa sariya ba am na luñ ca yokkal seen bopp, loo xam ne Yàlla farataalut ko ci ñoom, waaye bëgg Yàlla taxoon ngi def ko, bañ ko defee Yàlla gërëm na ko. Danaa la ci jox misaal ci nitu yonentu Yàlla Isaa yi. Nitu yonentu Yàlla Isaa yi, labbeeku gii ñi daan def ñàkk a takk soxna, ku leen ko digal? Du injiil de, du Isaa de, du Yàlla de. Xam nga lu leen ko digal? Bëgg Yàlla. Dañoo bëggoon Yàlla ba bëggatuñ soxna yi. Yàlla ne comme da ngeen ma bëgg ba bëggatu leen soxna yi, farataalu ma ko ci yéen de, waaye d'accord naa ca. Moo tax nga jàng mu ne wa ja'alna fi qulubi lazina tabauhu rëfatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha. Ibtadauha la wax, ñoo ko kereel seen bopp. Ba laay jay jeex mu ne waaye na maa katabnaa alayhim, farataalu ma ko ci ñoom. Kañ laa ca génnee sama loxo? Ba ma yëgee ne nag dugal naa ca sama loxo, mooy ba ma yëgee ne defuñ ko lu dul illa btigaa ridwanillah. Kañ laa ca génnee sama loxo? Ba ma yëgee ne fa maa raawha xaqa riayatiha. Bañ demee ba sàmmatuñ ko nag, ma ne bokkutuma man Yàlla. Kon dama ne jaayante gi ñuy def ñu jox ñu wirdo, bu ko alquran waxutoon, sunna waxut ko, bëgg Yàlla tax ñu def ko tamit, Yàlla ànd ca. Rawatina nag xel tamit nangu na ko. Dama ne fu mu ne nii réew moo dem ñu ne liggéey amut, liggéey amul mel ni réew mum ñàkk. Xam nga li ñàkk mooy liggéey bu tegu ci yoon ñi walay fay par weer a ñàkk wala par semaine, waaye liggéey ñàkkut. Kum neexoon boo xëyee kay bale sa koñ bi, wala nga bale mbedd mi, wala nga dem seet fu tilim ci dëkk bi nga bale ko, loolu liggéey la. Waaye bu weer dee kenn du la fay. Lu tax? Da nga dugg ci yoon wu awul, da nga dugg ci bu yoon, maanaam néeg bu amul buntu. Waaye nag dem ci waa ji ne ko damaa bëgg a liggéey, mu ne lii la, teg la condition yi, nga ne d'accord naa, mooy tax bu weer dee nga tàllal ko sa këyit mu fay la. Kon tamit loolu lu leer la, xel nangu na ko, alquran nangu na ko. Mu des nag ñu ne ñu waaw yéen sax dëgg la, sëriñ yi jox na leen ko, lu ci indi lim? Yéen tijaan yi kenn gënu leen a ñeme. Yàlla ne fazkuru llaha zikran kasiran, tudd leen ma lu bëri, yéen ngeen wuti lim. Lim ba mooy astaghfirullah 100, salaatu fatiha 100, laa ilaaha 100. Ku leen jox lim lu neex a lay la, ku ñu jox lim bëgg mu sax rek. Xam nga li tax ñuy def lim? Bëgg mu sax. Loo bëggati mu sax bu ca sonn, wutal ko lim. Loo wutal lim muy programme mu sax. Lu amul programme du sax. Tey nga def, ëllëg nga def, ëllëg doo def rek la. Waaye bëgg mu sax rek a tax ñu wut lim. Xanaa xam nga bëgg mu sax moo yóbbu waa ji uti liggéey, taxaw ak waa ji patron bi ñu toog di waxtaan, mu ñëw ne ko ñaata la, mu caaj ko ne ko danga ma fay nangam, maanaam 2000 dollars, muy waxante nangam ak nangam, yokkal ma tekki 500 bi. Loolu lépp bëgg lim bu sax rek, ndax mu mën a xam boppam, ndax danaa mën a am ñaari soxna wala benn rek a tax. Yokkal ma ci nangam ak nangam, bëgg lim bu sax rek. Bu weer dee nga ne ko li lañ waxante woon, fay ma ko. Waaye ñëw na dañ la jël kaay liggéey, weer wu dee dañ la fay rek, kenn du ci liggéey. Fokk nga taxaw ñu wax la lim bu sax, ndax bu weer dee nga mën a fayee ko loola. Waaye tamit lim jarta dàq, alxuraan a njëkk indi lim ci julli. Yàlla mënoon naa wax yonent bi ne ko dem leen ngeen julli rek, kum neex julli junney rakkaa, kum neex julli 2000 rakkaa, mais Yàlla da ko utal programme, def julli ci ñetti lim. Benn nga julli ñaari rakkaa muy suba, wala nga def ñett muy timis, wala nga def ñeent muy maanaam yeneen rakkaa, yeneen julli ya ca des. Te xam nga li waral limam? Yonentu moo doon gàddaay yi mu jeex, mu dem defi ba muy dem kon defi rañaan mu jeex, mu def mi'raaj, yéeg ci asamaan romb ay malaaka. Malaaka yooyu am ñoo xam ne dañoo taxaw ba léegi may wax ak yow rukkoo aguñ, am ñu rukkoo ba tey siggeeguñ, am ñu sujjóot ba tey toogaguñ, am ñu toog. Ñooñe nag mu romboon ñetti catégorie malaaka lañ, ñenn nga ñaari mbagg lañ am, ñenn nga ñetti mbagg, ñenn nga ñeenti mbagg. Yonent bi ku bëgg lu baax la te xiir ci aw xeetam. Mu ne man ne mbébétoon naa jaamu Yàlla gii malaaka yi am, Yàlla jox ko sama xeet wi. Ba mu demee ba gisee ak boromam, boromam ne ko la doon malaaka yee def lépp, ñoom ñëpp dagale naa ko sa xeet wi, kenn ku ne di ko def. Yow kenn yaa jàng faatiha ak saar, yow kenn yaa rukkoo, yaa sujjóot, yaa toog taaya, yaa sëlmal, te ñoom dañ koo séddoo. Malaaka yooyu nag ñeenti catégorie lañ, ñii ñaari mbagg, ñii ñett, ñii ñeent. Alquran ne uli ajnahatin masna wa sulaasa wa rubaa. Borom ñetti mbagg yi moo indi julleeg fa, moo indi julleeg timis, ñaari mbagg yi mooy julleeg suba, ñeenti mbagg yi mooy tusubaar ak tàkkusaan ak gexe. Kon Yàlla njëkk a indi lim boo xam ne ci julli lañu ko indi ngir bëgg mu sax. Bi ci tegu tamit sunna indi na lim, yonent bi jox nañu lim. Yonent ak boppam moo wax ne julli gu am lim gii bu ngeen ca jeexaletee, tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa tuhammiduuna Allaha dubura kulli salaatin salaasan wa salaasin.
Su ngeen julleetee ba pare, dee leen sàbbal Yàlla subhanallah 33 yoon, la maanaam walhamdulillah 33 yoon, ngeen wax allahu akbar 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, muy 100 bu manqué benn, ngeen mottalee ko laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi wahdahu la sharika la ba mu jeex, muy 100, muy limab 100 bi ñu amee ba tey rek. Kon dama ne yonentoo njëkk andi lim. Ànd ak loolu tamit dama ne limab wirdo ak wasifa bii ñuy def sax alquran wax na ko. Lim bi mi ngi ci biir yaxab alquran. Yàlla wax na yonent ko wa anzalna ilayka zikra litubayyina, muy ñaari firi. Man Yàlla wàccee naa ci yow alquran pour nga leeral ko nit ñi. Fireen baati mi nag mooy wàccee naa ci yow sikar pour nga wax sa xeet wi ñuy wirdo di wasifa. Boo jëlee limab li tubayyina mooy tolloogu wirdo ak wasifa, moom tolloo net ëpput wanki manqué wut. Jëlal wirdo duhul 300, astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaaha 100, loolu du 300. Wasifa li muy bari bari benn rek moo ci mat 100, mooy laa ilaaha illallaah ja, te du moo ci mat 100. Boo boolee 300 ak 100 du 400. 400 mooy taa tombe gi, ñaari tomb yi li tubayyina taagooga 400 la. Léegi kon wasifa rek laa deseeg yow, muy astaghfirullah azim fanweer ya mooy laam ga, astaghfirullah azim la si laa ilaaha illallaah du fanweer yoon, mooy laam ak li tubayyina ga. Salaatu faatee du 50 yoon, mooy nuun nga. Jawharatul kamaal du 12, mooy baaga ak yaaga. Kon li tubayyina mooy wirdo wasifa, xamatul wér, amul werante. Lii leer na. Mu des nag ñu naan waaw yéen subaak ngoon nag fu ngeen jëlee subaak ngoon, tudd leen Yàlla, tudd leen, julli leen ci yonent bi ngeen koy defal subaak ngoon. Alquran a njëkk indi subaak ngoon. Jàngoo alquran ne an sabihu bukratan wa ashiyan. Bukratan mooy wirdo suba wasifaaw suba, wa ashiyan mooy wirdo suba wasifaaw suba, wasifaaw ngoon. Beneen bi mu ne maanaam sabihuhu bukratan wa asilan, muy subaak ba tey subaak ngoon rek. Beneen bi mu ne fa subhanallah xiina tumsuna wa xiina tusbihuna. Beneen bi sunna moo ko indi, Bayhaqi yu moo indi hadis bi, imaamu Anas moo ko génne. Boobu moom moo gën a niru wasifa ci waxi yonantu bi. Yonantu bi dafa ne man daal bëggoon naa su ma jullee suba ba pare rek ànd ak aw nit mbooloo ñii tudd Yàlla di tudd Yàlla ba bay bër di setee jant bi fenk. Su ma julee tàkkusaan rek ànd ak aw nit ñii tudd Yàlla ba bay jant bay soxee. Tudd Yàlla ba bay subay jot kay bëri mooy wasifa suba rek. Tudd Yàlla gannaaw tàkkusaan foofu la Muxtaar ma commencé ba jant bay so, dema dem Muxtaar maa nga xem ci gexe. Moo tax mu ne li an azkura Allaha taala maa qawmin ba'da salaati subhi ila an tatlua shamsu ahabbu ilaya min addunya wa ma fiha, wa li an azkura Allaha taala maa qawmin ba'da salaati al asri ila an taxiba shamsu ahabbu ilaya min addunya wa ma fiha. Ak a niir lii mooy wasifa piir. Wasifa ngoon ak subaa ngi ni leer naññ. Kon li ñuy def amul dara luñ ci làmbatu. Ñu ne waaw kurus yi nag gudd na de, seen kurus yi fu ngeen ko teg? Ñu ne ko xanaa ci sunna. Yonent toog boppam de bu daan sàbbaal téere sunna yëpp nee na ci ay baaraamam la daan tasabee di sàbbaalee Yàlla. Waaye ànd ak lim doon sàbbaalee ci ay baaraamam yëpp mosta dàq sàbbaal ci lu duhut baaraam. Yonentu ko yaatu dënn la, dàqut ko de, xemut sax ci dàq ko, waaye dafa mel da koo saxal. Ndax moom ak boppam Safiyatu mooy nettali ne yonentoo toog fekk ma sama biir néeg ma jóor xooxi tàndarma yu bari wala ay xeer di ki sàbbaal Yàlla. Daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadaya 4000 min nawaat usabbihu bihinna. Mu ne toog naa yonentu fekk ma maa ngi jóor kurus gu gudd la xamoon, 400 per, 400 per, 4000 per laa bëgg a wax, 4000 per, bët bu set ma ne nii benn. Abi Hurayra moom kurusam ngaa gën a gudd 10,000 per ak ñaar, mu def ko ci benn mbuus ak ngise. Abi Saïd al Xudri yi noonu, Abi Darda noonu. Kon hadis yi tegtale na bi maanaa mën nañoo sàbbaale ci yeneen i jumtukaay, moo xam kurus la, moo xam xooxi tàndarma la, moo xam xeer la, moo xam machine à calcul la, moo xam yooyu ñuy bës muy génn la. Li ci wàcc ci ay hadis wax nañu mat na 15. Kon dama ne liñ def fu wér lañ ko teg. Waaye dama ne kuy sàbbaalee xeer ak i xoox bu jotoon sama kurus gi du gën a sant Yàlla. Xoolal ni mu neexee rek, ni mu neexee sàbbaalee. Kon yenn yi waxi caaxaan rek la, la ñuy defee amut solo. Xam nga li am solo lañ cay def, waaye toujours Yàlla du xool la ñuy defee, ma ngay xool la ñuy def. Su ko defee kon li ñuy def yëpp leer na. Li ci des nag danaa la jaaral ci Cheikh na Tidiane jaar-jaaram bu gàtt ngir bañ xitaab bi ma def ñàkk barke. Ndax ku toog ba waxta waxoo lanay seex ak seex day mel ni daal nam war a mel du ko mel. Cheikh na Tidiane mi ñuy waxtaanee mu indil ñu lu leer li tegu ci sunna. Mi ngi gane si àdduna 1150.
Booloog mooy tolloog maanaam ci miladiya 1734 ci la Seex na Tijaani gane si àdduna. Boo doon jël li lay xamal ne li ma doon wax li ko dëggal, boo demee ci kasful xijaab bu Seex Sukayriju, mu ne boo jëlee maanaam xarafi mawlidul xatmi, mooy juddoo ki mottali waliyu yàlla yi, nga siifur xaraf ya, moo lay jox net 1150. Waliyu boo jëlati, soo jëlee juddoom nga jël ko def mawlidul xatmi, day ëpp wala mu manqué. Mbub ma daal bañ ko nattee ci Seexu Tijaan rek la xem képp. Waaye dama ne mbubb kiñ ko ñawal moom la jot te kooka la jekk. Moo tax bañ jëlee mbubbam mawlidul xatmi ñaw ko, Seexu Tijaan lañ ko ñawaloon, mu xem ca képp. Waaye nag booy siifur doo ci boole xale alif gi, liif googu, ndax moo tax bi ngay jàng sax tuddoo xaale ko, da nga ko taxañ. Bi mu ganesee àdduna ci weer wu ñuy tuddee safar, mooy diggi. Boo seetee weer wi yonantu bi feebar feebar bi ko yóbbu àllaaxira, ci la Seex na Tijaani gane si àdduna. Yonantu bi mi ngi feebar ci weeru diggi, 28 fan ya ñi koy tënkee kaxin. Mu tëdd feebar ba 14 fan, mu tolloog li mu turam wa muy taaha, mu xuy ji boromam. Waaye nag ci bis ci weer woowu 17 fan ya ci la Cheikh na Tijaani gane si àdduna, tolloog bisab alxames. Bàyyee ko ci ñaari waajuram yu siiw yi nga xam ne diina du leen fàtte, mooy Muhammad bi fatxil miimi ak Sayyidatuna Aïcha. Ci tënk, boo doon jël maamam yi, li ko doree ci Muhammad ba ci Sayyiduna Muhammad, 24 maam ñoo fa dox. Maam Xalifa ne maam yépp waliyu lañ, ñépp baayam waliyu la, maamam waliyu la, maam mataaram ba ca yonantu yàlla Muhammad mu yonantu yonantu yi. Moo tax mu ne ko antal waliyu ibnul waliyi ibnul waliyi ibnul waliyi ibnul waliyi amaani hatta ntahat tilkal wilayatu wal ula li janaabi xatmil anbiya al adnaani. Ñépp waliyu lañ. Bi mu juddoo ci ñaar ñi, jàppal ne juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran. Lu yéeme la, fi nit di jàngee alquran fi la Seex na Tijaani mokkalee alquran. Nit jàng moom muy ñib si njàng. Wa hafida alqurana fi sab'i sinin an cheikhihi alaalimi di diinil matin. Ba mu demee ba am 15 at ci la takk soxna. Ku teel a takk soxna la ngir fegu. Mu takk soxna ndeysaanam ca déwén sa, mu tolloog 16 atam ci dundam, baayam ak yaayam bokk génn àdduna ci même at mi, ci même weer wi, ci même bis bi, ci même semaine bi. Kon ci même semaine bi, ci même bis bi, ñoom ñaar benn bis lañ bokk génn àdduna. Ñi bokk leen boole leen benn xabru ca aynu maadi. Booy dem yaa ngi bàyyi sa Muhammad Damrawi ci sa ndeyjoor, ñoom ma ngi ca feewu xabru ba. Ba léegi dañ koo tabax ci sa maanaam dënn lay toll. Ñi boole leen xabru ba ñoom ñaar. Léegi nag bi mu takkee soxna ci 15 atam, 16 atam, ñaari waajuram yi wan ko gannaaw, te booba mi ngi ci yoonu jàng te dafa bëgg a tukki, mu fase soxna sa. Sëy ba benn at la diire, ndax li ko waral bañoon a lore. Moo tax foofu sax masala moodu moodu yi dana ca feeñ. Ba mu yëgee ne mënta ànd ak soxna si ngir jàngi, te bu ko fi bàyyee di ko xaar dana ko lor, mu jéggal ko. Moo waral fuqahaa yi dañuy wax ne boo yoree soxna mënoo dem te moom mënut ñëw te mënut muñ, dañuy seet distance bi, bu matee 6 weer ngi tas sëy ba. Mooy xatteb Umar ibnul Xattaab. Yaakaar naa am na ñu fi am 15 at, ñenn ñi 20 at. Waaye nag ba tey muñ leen, sëy tasaguñ, gaa yi ngi leen di muñal, ñu ma fa bàyyi ñu ngi muñ. Li ko waral menn yëf la: kuy uti xaalis loo yàgg-yàgg gaa yi muñ, waaye kuy uti xam-xam fu mel ni de, boo fi takkoon soxna ñu ne dem na jàngi, balaa 2 weer ngi tas ko. Lu ñuy wax xam-xam kenn da koo mën a jeexal, kii ko mën a muñ, xaalis koo ko mën a jeexal. Xam nga du waxi dara, loolu ngay dégg. Kon ci lii la nekk 21 atam ci la jeexal xeeti xam-xam yépp, lépp lu ñu yër seexa ci raw ku dut moom. 21 at. Wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma ahsana. Mu commencé yi uti xam-xama bi yëg topp góor yàlla yi, dana dajeeg ñu bari, Muhammad ibnul Hasan alwan jëli, Ahmad Saqaliyu, ñeneen raxawiyu, ñu bari. Noonu lay wëree ci tënk daal ba am 36 atam jëm nag Kaaba ga ne day aji. Ba muy aji am na 36 atam. Mu dem nag dëkk bu ñu tuddee Tunus, maanaam réew mu ñu tuddee Tunus, ci dëkk bu ñu tuddee Suusata, mu sax fa at, am 37 at ci la door a yegg ca Kaaba ga. Kon 36 at la départ, mais 37 atam ci la door a yegg ca Kaaba ga. Aji na, ñibbsi na. Bi mu ñibbsee mi ngi dëppee Misra, fekk fa Mahmudul Kurdiyu, mu yëkkati tariqab xalawti ya jox ko ko. Léegi nag ca lay dem continuer, dem na Tilimsaan, mu ngi dëkk fa. Ñii dana fa am 8 at.
Fa la nekk ci yoon boobu lay dajeeg maanaam Muhammadul Misri yu ci lay dajeeg tamit bi maanaam Seydi Aliou Harasim, premier taalibeem ba. Continué na, bàyyeekoo na Tilimsaan, dem na xasru Abi Samxuun. Wa min Tilimsaana nawantiqaala ila qasri Abi Samxuuna wa Shalala. Dem na foofa léegi ba mu amee 40 at moom Cheikh na Tidiane ak juróom benn, ci la ko Seyduna Muhammad feeñu. Yaqzatan la manaaman, ne ko mbooleem luñ la joxoon ba ko, mbooleem sëriñ boo wéeru woon bàyyi ko, te ma nekk sa sëriñ jox la lu gën liñ la joxoon. Jaar nga fu ne, barkeelu nga ci tariqaay ñu dund ñu génn àdduna ñi, xaadiriya jaar nga ci, xalawtiya jaar nga ci, naqshabandiya jaar nga ci, taxul nga am ubbeeku. Jaar nga ci góor Yàlla yu bari yuy dund, taxul nga am ubbeeku. Yow kenn du la ñaax, maa lay ubbi. Yëkkat tariqa tijaan jox ko ko. Ba mu koy joxee ñaari yëf la ko joxoon: astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatiha 100 yoon, muy salaatu ala nabi bi. Léegi nag Seex sax na ca loola 4 at di ko wirdo. Ba mu amee 50 at nag ci lañ ko door a yokkal laa ilaha illallah. Moo waral laa ilaha illallah bii, astaghfirullah ak salaatu ala nabi magee na ko ci tariqa bi 4 at. Ba mu demee nag ba am 50 at, tolloog seekal ba mat, muy 1200 ya mat, muy 1000 at ak maanaam 200 ya mat, ñu door koo mottali laa ilaha illallah. Ma ngi ca xasru Abi Samxun, fa lay nekk bay am 63 at, mooy tolloog at ya yonantu bi dund ci kaw suuf. 63 at nag ci lay door a toxaloo foofa dem dëkki fu ñu tuddee Faas. Kon Seex ba muy tuxu Faas, 63 at yonantu bi xamoon moom la xamoon. Ba mu fa demee léegi dana def Faas. Ba mu nekkee Faas ba ca déwén sa, mooy tolloog 64 at ci dundam. Boo ko jëlee chiffre ko, mi ngi lay jox limab diine. Diine boo jëlee xarafu diine, loolu la lay jox. Loolu la Sayyidatuna Xadija dund. Léegi nag lañ ko jox ñaari maqaama yi pour mu war a jiite waa diine ji, mooy maqaamaab xatmiya bil xaa yi ak maqaamaab katmiya bil kaafi. Ñoom ñaari maqaama yi, bii mi ngi ko am ci weeru muharram, bii mi ngi ko am ci weeru safar, 18 fan. Ñaari maqaama yi magante nañ 35 fan. Jot na ñaari maqaama yi. Ca at moomu mu dem Faas, ci la jox taalibeem ba gannaaw ba mu fa amee 2 weer mu liggéey dagale maanaam Jawahirul Maani ci ndigalal Seyduna Muhammad. Seydi Aliou Harasim moo ko dagale. Dana fa nekk ba am fa 2 at, tolloog dundam am 65 at, ci lay door a tabax zaawiyam ba, jàkkaam ja bi nga xam ne lu fa nit julli mu nangu, mu nekk Faas ci rii bu ñu tuddee Bulayda. Mu sax nag di julli ca jàkka ja, di jiite nit ña diirëb 80 at la am ci dundam nag. Dundam jeex. Maam Xalifa ne wa bi thamanina aasha cheikhu mujtahidan fi taatillahi wal anwaaru tasdahifu. 80 at la dund, mi ngi tolloog ci taarix tabaarakallaahu mille, maanaam mi ngi tolloog 1230, 1230 tolloog ama yaskur. Mooy yaskur, boo jëlee baatab yaskuru ji fi dina sant, nga xam ne boo ko siifura loolu la lay jox, mooy 1230. Ci la Seex na Tijaani maanaam génn àdduna gannaaw bi mu jullee suba ba pare. May wax ne may leen ma ndox ma naan, ñu indil ko ko. Gannaaw bi nga xamee ne tamit julli na julleeg suba, naan ndox, mu tolloog weeru sawaal, mooy wori bi mu amee 17 fan, mooy tolloog limab jaada huddan. Boo jëlee xarafi jaada huddan nga siifur ko, 17 la lay jox. Loolu la génn àdduna ca weer wa. Fii aami yaskurin fii sawaalin jaada hudan yowmal xamiisi ataahul mawtu wa sharafu. Léegi nag ci lii ba muy dund la wax ne bu ma génnee àdduna na ma Muhammadul Xaali jullee, maa ngi dem waaye na ma Muhammadul Xaali jullee. Cheikh na Tijaani génn àdduna, ñi sang sang Muhammadul Xaali ñëwut, fekk dafa tukki. Ñi mujj jël Muhammad Aliyu, moo doon xaadi dëkk ba, moo ko jullee. Léegi nag moom la maam Xalifa ne maanaam xat salla alayhi imaaman bil bulaydati man xayrul qudaati biha wa damu laa yaqifu. Ba mu ko jullee ba pare, ñi suul ko, mu sax ca biir bàmmeelam ba 6 weer. Ba mu fa amee 6 weer, Muhammadul Xaali ñibbisi na. Léegi nag doomi cheikh yi jotee woon ak buur ba ci xisa bu gudd ba sulli seen baay pour yóbbu ko Algérie ca Aynu Maadi. Maam Xalifa nee na bañ ko sullee, wëñ nga ñawee woon sàngaay ga sax fekkuñ mu yàqu, te am na ci biir suuf 6 weer. Ba mu ñëwee nag, jëmm ja dara yàquwut ci, te Cheikh Khalil dafa ne ab niiw buñ ko sullee fekk yàquwut, buñ koy suulaat fokk dañ koy jullee haat. Muhammadul Xaali ñëw ne Cheikh a waxoon naa ko jullee, defar leen sàppe yi ma jullee ko. Kon Cheikh lu mu wax kenn du ko dindi. Moo tax maam Xalifa ne min baadi sittati ashhurin li mawtatihi qad jaa sayiduna alxaali fihi wa maxtalafu ila salaati alayhi xaashian wa bida tasdiqu ma qad rawaahu cheikhu yankashifu. Jullee na ko, suul nañ ko. Boo koy seet nag ci miladiya day tolloog 1815, tolloog maanaam 15 décembre.
Ci lay tolloo ak génn àddunaam. Tabaarakallaahu, ba muy dem ñaari soxna la bàyyi gannaaw, ñoom la amoon tamit, muy Mabrukatu ak Mubaarakatu, ñoo ko ténji. Ñaari doom la bàyyi gannaaw, mooy Muhammadul Kabir ak Muhammadul Habib. Tijaan Ibnu Baaba ne wa taraka cheikhu min al awlaadi min baadihi rahmatan lil ibaadi najlayni manhalayni lil wurraadi kilaahuma kal kawkabil waqaadi. Ñaar ñi ñoo ko ténji, ñaari doom yi la bàyyi. Premier xalifa Muhammadul Kabir la tudd, kooku dañ koo rey, 8 at la dund, gannaaw Seex na Tijaan la def ca xilaafa ga. Rakkam ja wuutu ko Muhammadul Habib, di ku barke ku baax, kooku tamit mën ngaa jàpp ne à peu près 7 at la dund génn àdduna, ndax moom mi ngi génn àdduna 1830. Ba ñu paree nag ñaar ñi ñëpp génn àdduna, doomam yi jeex nañ. Ki nekk nag xalifaam mooy premier sëtam, ñu koy tuddee Seydi Ammar. Kooku nga gis muy photo ak kéwél gi, ñu naan photo Seexu Tijaan. Seexu Tijaan amul photo, njuumte la. Kooku mooy premier sëtam. Boo demee tey ña ngi ko suul ca Kurdaam. Boo demee dem Aynu Maadi, yaa ngi ko bàyyi ci sa ndeyjoor. Amoon na soxna soo xam ne maanaam France la ko jëlee, bañ ko fa yóbboo. Boo demee tamit kooka dañ la wan armeelam ba. Boo demee tey armeelam ba benn garab gu mag moo fa sax, dem nañ fa. Kon ki lii mooy kiiam, lii mooy dundam. Sidi Amar génn àdduna, Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko wuutu di mbokkam. Loolu lañ demee ba ki mujj ci xalifaay cheikh yi daal, boo ko doon tënk jàppal ne mooy Cheikh Abdou Jabbar. Kooku doomi Sidi Mahmoud la, moo mujj a génn àdduna, magoon ci maanaam sëti seex yi. Bi mu génn àdduna jaale ji nañ ko, dem naa jaale ji ko, bokkoon ca délégation ba. Léegi nag ka fa toog mag ci sëti seex yépp, Sidi Mouhamad lañ koy tuddee, kooku ma nga ca Algérie. Kon lii mooy silsilaab Seexu Tijaan, yàlla ñu yàlla taaf ci barkeem. Su may tënk damay wax ne daal am nañ ku mat, nañ góorgóorlu ba matee ca matam nga. Am nañ ku baax, nañ góorgóorlu ba baaxee ca baaxam nga. Am nañ koo xam ne sunna yebut ko, ndax koo xam ne moo taxaw ne luñ ma tuumaal ne maa ko wax, bu leen sonn, peese leen ko rek ak sariya, bu dëppee sama wax, buñ dëppoo dooxuma. Ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi misaani shar'i, fa maa waafaqa fa xuduhu wa maa xaalafa fatrukuhu. Ida sami'tum anni shay'an fazinuhu. Kon loolu nekk na loo xam ne lu wér a wér la. Kooku kon folu fahut foluhut. Nañ gën a góorgóorlu fonk sariya bi. Nit manta am tariqa bu baax te fekk sariya am doxut. Jamono ji li xew nag mooy dundal sa kurus, rey sa sariya. Nañ gën a góorgóorlu fexe ba sariya bi dund na mu war a dundee, jël waxtu yi di ko julli ca waxtu ya. Kenn ku ci nekk taximaan yi rawatina ku ci nekk boo yoree client taxaw, boo gisee client taxaw, bu sa oto sofee nga taxaw, boo amee boo kërëwee taxaw, waxtu julli jot nga ne du ma taxaw, foo ko teg? Mu ne fi caaxaan la. Kenn mënta nekk tijaan te duhoo jullit. Da ngay nekk tijaan piir door a mën a nekk jullit piir. Jullit bañ nañ ko ba wirdo ñaar la, waaye ñaar ya dafa nekk ca gannaaw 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 julli ya. Bu jullit bu suba xasee jot muy fajar suba, feek maanaam julli woo suba, boo wirdo suba du wér. Bu tàkkusaan xasee jot ak ngant goo am, feek julli woo tàkkusaan, boo jullee boo wirdoo tàkkusaan du wér. Kon loolu luñ cay déggee, dañ cay déggee ne da ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir. Waaye yore sa kurus foo tokki kocc koccal te yaa ngay waxtu julli yooyu fay xat mu jot, bëgg cee dund 10 at, 20 at, da ngay am problème. Àdduna kenn du ko jëndee àllaaxira. Suñ soxla yi dara tardé wut ci. Ku ciy liggéey bu heure ba jotee nga dem, su heure wàcc jotee nga dem, waaye waxtu julli jaralu la dara. Boo waxee mu ne may dajale fay, ku la ko lebal ba nga koy fay. Nañ bàyyi caaxaan yi. Yàlla dafa utal mbir mi ci waxtu, nañ koy fonk. Niñ fonkee suñu liggéey yi, buñ ko fonkee suñ diina ji dañ dem. Waaye jël sa mbubbam àdduna di ko daaxee sa mbubbam diine, sa mbubbam diine yàqu te sa mbubbam àdduna du jag. Àdduna kenn mënu koo jagal. Loo defar ba ne lii pare na rek, leneen taxaw sa kanam, kenn du ko jagal. Amul ku la gën a bërile, ku dee rek bàyyi nga procès ne man de su ma doon dund naa def nangam ak nangam, ma ne su ma sañoon def nangam ak nangam ba dee rek. Kon nag la ngay fekki mu war laa jiital, jàngkat bi jàng ko léegi, nañ koy jiital ci suñ diina ji, bàyyi caaxaan yi. Ñañu yàlla jox naxehuñ, buñ nangu nag, buñ nax suñ bopp nag. Mag du nax boppam. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiix, yàlla na yàlla defal ñu taysiir, yàlla na yàlla defal ñu naataange, yàlla na yàlla defal ñu barke. Lu ñu fi wax yàlla na ko yàlla gërëm, yàlla bu ci bakkan am cër, yàlla bu ci ngistal am cër, yàlla na yàllay kese te yàlla nangu ko ca nam toll, bañ koo nangoo ki ñuñ toll. Jafe-jafe yi bëri na, kenn tegihut ko ku dul yàlla. Waaye sax damay wax jafe-jafe amul, nit ñi santul yàlla rek. Nit ku nekk li nga xam fi nga toll ci ay at ba fi sa baay tollee amut ko woon, ci xéewal, ci wërsëg, ci ubbeeku. Kon dañoo santul yàlla, nañu sant yàlla te xam ne jeexaluñ dara. Gërëm yàlla ci lu baax lim ñu defal ci ay ngëneel, gërëm ko bu baax a baax. Yàlla na yàlla jàppandal kayit yi.
Ñu bëri na mën a seeti soxna ya, man mën a dem di ñëw. Li waa ji waxoon, ñaari këyit rek moo leen fi bàyyi. Benn këyit gi mooy këyitu tabaarakallaahu, këyit gi may jàppandal yoon wi. Geneen këyit gi nag mooy boo xeegee bu ñu la laajee li ngay joxe. Kon ñaari këyit yëpp Yàlla lañ jàppandi. Ndax wax dëgg Yàlla ak moodu moodu lu métti la. Wan gannaaw sa soxna, am na ñu fi am seet ñoo xam ne xaw ma kañ lañ leen gëj a gis, ñoo xam ne tabaarakallaa ay xata ngi nit ñi wan leen gannaaw. Da nga léeg-léeg jafe-jafe moodu moodu mën na laa yóbbu ci nga njëkk a nit ki soxna mu mag la ab taaw. Xam nga loolu métti na. Yow nag bu sa di àdduna tardé noona, sa njaboot tardé, nga ñëw sa diine tardé, da ngay gën a perte. Benn waay fëre Italie daw ne man de suñu aadi yàgg naa fi lool, jamono yi liira laa fi nekkoon ba tey demaguma. Ma ne ko ah kon de xam nga ñaari jafe, xamoo liira xamoo liir ku métti na. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi addiyaay Seex na Ahmad Tijaan.
Wa leen jeexagul nag.
Addiyaay Seexu Tijaan lañ soxla ngeen indi. Seexu Tijaan nag addiyaam bëggul mu nekk ba dara de. Waaw, kayit bu mag lañ bëgg. Addiyaay Seexu Tijaan dafa war a nekk kayit bu mag.
Kenn ku nekk na jóge fa mu toog ñëw indi àddiya Cheikh.
Addiyaay Seex la ñuy laaj.
Na ñépp egg suuf nu àggale.
Suuf après ngeen ñëw laaj yi.
Xoolal gase bi bu leen bëggee jaayee nii dina yàqu. Daje leen àggale. Na ñépp toog suuf nu àggale. Di santit Sëriñ Aadi Ñas mi nga xam ne moo taxawee waxtaan bi. Mu mel ni li imam Modou Cissé waxoon bi muy départ. Doon séntu ci yow, gis nanu lu ko ëpp. Waaye di yëgal, di la yëgalaat ni Sëriñ Haadi bi ñuy door waxtaan wi waxoon nañu ne waa kër maam Limaamu Laay ñoo ngi fi. Sëriñ Dame Diop bi mu ñëwee ba toog, Sëriñ Libaas Laay bu maam Alassane Laay ñëw na ànd ak rakkam Sëriñ Iba Laay. Ñoom it ñoo ngi leen di dalal di beesalaatum njaal ci Chérif Mamadou Laay bi fi jóge barki démb. Ñoom ci seen jëmmi bopp, ajjuma bii di ñëw bu dellusee incha allah ci place bii dañ fi def appelu maam Limaamu Laay 129e bi. Ñoo ngi koy yëgal julli yi fi nekk yépp. Kon loolu président yëg ko ak julli yi fi nekk yépp, muy beesalaat rek. Kon du nu def rek bu fekkee ne am na ay questions yoo xam ne ñoo ngi koy laaj, ñu laaj ko, parce que ndax am na kenn ku am lu mu fi laaj. Waaw, ñu laaj buñ ko bind, bu fi Cheikh Tidiane ngay nekkoon moom daal di koy ràbb.
Fi ñuy njëkkee rek mooy ñun ñëpp ñu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax dafa bokk ci sant Yàlla dëgg-dëgg mooy al i'tiraafu bil jamil, ay bi jamilil ilm, muy tariqa bi mu ñëw waxee ñu ko ni ñu ko waxee. Sant rek lañ ciy def. Mën nañu résumer li mu wax ci Seyd Cheikh Ahmed Tijani radiallahu taala anhu, fi mu commencé wax ne dafa donn ku kenn xamul, ku donn ku kenn xamul na kenn du la xam. Mu wax ko ci katmiyatum, wax ko ci xatmiyatum, wax ko ci madadam, wax ko ci faydum, wax comparaison bi mu def ci shariatul islam ak intishaaru tariqa ak xususiyatu sharai alladina kaana qabla rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kullu sharai kanat yani li umma maxsuusa aw li aila maxsuusa aw li qawmin maxsuus, walakin alsharia alislamia hiya alsharia al amma, kama qala al muxaadir wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Mu wax ne tariqa bi tamit noonu la demee. Mu wax tamit tënk gi mu tënk waxtaan wi ci ne shariatul islamia mooy sharia bi gën a jàppandi. Mu wax ne tariqa Seyd Cheikh Ahmed Tidiane tamit mooy tariqa bi gën a jàppandi, ndax turuq yépp ba nga ci daan dugg da nga daan nekk ci xalwa, da nga ci daan nekk ci coono gu nekk. Tariqa tijaniya nag da nga ciy dugg doo def lu dul istighfar, hayla la, salaatul fatixi li ma ughliq, lekk sa ginaar, te fu nitu Yàlla yegg nga yegg fa. Mu nekk tariqa bu nga xam ne tariqatu shukr la, tariqatu hamd la, tariqa mahabba la, tariqa taysir la. Man nag balaa Seyd Cheikh Tidiane ñëw pour def taaliq yi muy def, man li góor gi wax mooy Serigne Hadi Dafa am rek benn xasida boo xam ne defoon naa ko ci Cheikh Ahmed Tidiane, ma bëgg rek barkeeloo ko pour tënkee ko wala résumé ko wala sàkkoo ci mëdët ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Xasida bi nag dafa ànd ak tawriya, comme am nañu occasion bu demee nii mu wax ñu ci Seyd Cheikh, ci tariqam, ci léppam. Defe naa ne jaratul ñuy nekkaat naan kii li mu wax lii la, kii li mu wax lële la, ndax li mu développé yépp bu ci nekk daf ko indi xarfam baada xarf, indi dalilan baada dalil. Sëriñ bi teel ma nii ma génnee këf xasida bi ba pare. Waaw, xasida bi nag man dama ci xaw saalit, dama ci xaw saalit ci wolofiya ak ci arabiya. Maanaam ku nekk ci ñun am na fu la Cheikh jëlee, am na fu mu la yóbbu. Loolu laa ciy expliquer peut-être. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Déglul ma wax la fii ma Cheikh Tidiane jëlee, déglul ma wax la fii ma Cheikh Tidiane jëlee, ni mu wuuteeg fi ma jëmee. Kii mooy wali. Àdduna laa bëggoon ba mel ni ab buur, iblisu mi maa ko gënoon di kàccoor. Yow foo xalaat ci réew yi foofu dem naa fa, wax naa fa mbon, xool naa fa mbon, jëf naa fa, def naa musiba mabba kumba ca Gabon, tas naa Paris, tasaare Gambie, toj Japon. Man la ma def ca baar ba nekk Barcelone ak la ma jëf hôtel ba ne Sierra Leone, su ma ko waxee àdduna tas, billaay wallaay du ngeen ko gëm, ndax dafa ñaaw te lépp a aay. Man maay ki bon ba bokk mbon far henu mbon, jëw naa, rambaaj naa, ku ma gis dur naa la fen, te jàng naa kat waxi Yàlla ak yoneen, duma jëfee seeni ndigal, maa ngi si yeneen. Lii Marlboro mbaa Excellence wala Dunhill, waat naa ne bés bu ne ma tux ci 10 ci 1000. Sàngara moom jëlal ma whisky mbaa bière, falak mile man maa si raw Jean ak Pierre. Pédophilie ak mafia ak agressé, yamba dorog miin loolu sàcc ak sañse. Firawna maa ko gën xeyoo mbugalu naar, umru u xaysin maa ko xees ci jeegu taar. Topp jigéen ñi mel ni dof muy njege maar, jànq ki jeeg bu ñuul ba mbaa pële gi naar. Dem naa ba am vocabulaire bu doy waar, mooy loolu ak def ba mu baax ak dóor waar. Fii la ëppee jaajëfatee num fa tuddee, fexe ko rekk moo yow mile métti nga de. Def naa jaloore Asia ak Afrika, Europe, Australia ak Amerika, ba ñépp naan kii dootu baax, kii dootu jag. Mbon sax fa mujj gedd ma, gedd ma man lañ alag. Ba ñépp naan kii dootu baax, kii dootu jag. Mbon sax fa mujj gedd ma man lañ alag. Ba benn bés fi ma jotaayu di xalaat ban baar fa lay soirée jee mbaa ban boîte. Ci saase rekk ndekete seey naa seey ba jeex, jeex takk sax leerama tampon man ma jeex. Yaa muntaqa Muhammadun saaxo jubal, may dégg lool ci lépp luy ab molécule. Ndekete Cheikh ci martabaay kat mi yëtum si la ma feeñu moom boroom xat mi yëtu. Li doon matière ci man fasaa di jawhar, sibratu rabbi moom la Cheikh rekkay mbër. Bi ayni maadin ayma shaqnin chadlazi mawlidu man yumiddu kulla jihbidi. Ni ko sëriñ bi waxee duñ ci jaaraat ci rumuz yooyu. Shaqn mooy 1150, chadlas 1737. Wa ummuhu sayidati Aïchatu bintu Muhammadin, jural nga ñu atu kaamilatun zakiratun zakiyatun karimatal axlaaqi mustaqimatu. Amma Abu sayidina Tijaani Muhammadun bil fatxi min adnaani, rawxaan yi daan ko sàkku ngir faj aajoom, mu dàq leen tanaan borom bi doy na moom. Wa jadduhu lmuxtaaru najlu Ahmada Ibnu Muhammadin wa qidman wafada.
Axaa tabarquin wa xalwatin kaja adraka sirran adduhu qulna toja salili salimin axil makarimi ibni Abil iidi salili salimi min Ahmad al Alwaani ibni Ahmada min Ali ibni man ilahi abada najli al Abaasi ibni Abdil Jabbar min Idrisa yaa lahu min anwaar salili Idrisa salili Ishaq salili Zeyni al Abidina bilxaq min Ahmadin nuuri Muhammadin salili alxasan ibni alxasan ibni man Ali min qutbina Fatimata albatuli binti xabibi rabbina arrasuli salla alayhi llahu wa huwa umri kulli wa juz'i wa anisi sirri ulaika al abaau ji bimithlihim qawmun kiraamun wa ana jalisuhum fi aami sab'in xafida alqur'ana Muhammadun Ibnu Xamu man laqana wa huwa ala bu'kaasa Iisa qara'a a'zim biman ala alilahi qara'a wa munzuha wa yaai Ahmad alwara yufti bila taraddudin wala mira tuwuffiya al aswaani bittaawuni min baadiha in summa tijaani. Ci shaqwasin la bàyyu cheikh ak yaayam faddu ci benn bés, Yàlla des ak waayam. Bi ayni maadin dufina wa taraka ibnayni bintan jalla man qad malaka zawajahu alwalidu qablu sunnata wa dhalika altazwiju kaana sanata raaxa lifaasa sayidi fi shaqain ay shadnawin wa sinnuhu qulu ka'i wa fi lqarawiyina kaana yadrusu wa ilmuhu wa nuuruhu yuqtabasu bi jabali zabibi laqa amira min ahli kashfin warrujuuca amara wa fi ltariqi lirrujuuci qasada albalad alabyada cheikhi Ahmada inda darixi alqutbi Abdilqadiri mudarrisan muwaxidan lilqadiri wa bacdaha in libilaadihi raxal thumma ila zaawiyati cheikh irtaxal min thumma qarmi tilmisaana qasada fi shaqafa'in mualliman wa aabida awalu man laqa min assaadaati bi maghrib at-tayyib dhul hibaati laqanahu adina bitalqiini wamtana'a as-sayyidu min dhal isni laqa al-mubashira Muhammad wanjali innaka tudriku maqaama shaadili wa minhum Abdul ilahi wadaa allahu yaxudu thalathan wadaa bifaasa axdu sayyidi Tijaani wa tarkuhu tariqata aljilaani thumma ala Muhammad Tizaani tariqata annasri xatta xiini thumma tariqa qutbina al adibi Abil Abbaasi Ahmad alxabibi wa bacda tarkin xaala nawmin laqiya faahu ala fiihi wa isman laqana thumma ala Abil Abbaasi Sayyidi Ahmad Tawaas nazili Taazi alfarqadi laqanahu isman bi sharti alxalwati falam yusacidhu li sharti alwuxdati fa qaala duna xalwatin aw wuxdati dakarahu sayiduna li muddati. Temps bi dafa mel ni dafa jeex, mais mottali rek ci fin bi nga xam ne wolofal bi la ci li Sayid Cheikh Tidiane ci may ma tuuti rek une minute ci li sang bi wax ne may ma ci li sang bi wax ne balaa nga xam nit ki nga xam ko ci ñi koy topp. Li mu wax ne ñi topp ci yenant bi xajuñ ci ginnaaw keneen ku dul yenant sallallahu alayhi wa sallam, mais ñi topp ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane yi tamit xam xajuñu ci keneen ci ku dul gannaaw Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Moom lay wax nga bëgg a xam as lëf ci Cheikh.